Wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Abonneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne.
Auzu billahi mina sheytaani rajim wa inni a'uuzu bika min jurataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Amin. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri inna insana la fi xusrin ila allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bil sabr. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahul qawli. Sadid lisani nawir janani safi amani wazid bara'i. Barke Maam Sang Fay. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, nuyoog taalibe ak i mbokki taalibeem, waaye nuyoog jullit ak i mbokki jullitam, di fa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nuyoo boobu ak siyaara bi dañ ciy jiital suñu bàyyi ruuhu du Cheikh na Cheikh Al Kabir Cheikh Babacar Sadikh Faye, di ko ñaanalati Yàlla mu yàgg fi te ànd ak wér. Waaye itam nuyoo kilifa yi ñu daal di koy teg ci loxoom, di ci jiital sëñ Muntaxa Bachir, xalif général des Mourides, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi ànd ak wér. Di itam di ci teg ki nga xam ne moo di taalibeem di Cheikh Aline Cissé, di cheikhu Cheikh Moussa, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi ànd ak wér. Di ñaanal waa kër borom daaru yëpp, seexu Cheikh Moussa yi, fu waay nekk ñu ngi lay ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla na ko Yàlla def yaara bi. Gannaaw gi itam di nuyu waa dëkk bi, kilifa diine yi ak kilifa aada yi dëkk bii di Gànjaay. Képp koo xam ne kilifa diine nga, ñu ngi lay nuyu di la yéege sa yéeguwaay bi nga amee ci Yàlla. Képp koo xam ne kilifa aada nga, ñoo ngi lay nuyu di la yéege sa yéeguwaay bi nga am ci Yàlla. Di nuyu itam waa koñ bi, chef de quartier bi, suñu yaay yi, suñu baay yi, suñu nijaay yi, suñu am di jàmm yi, suñu dëkkandoo yi, suñu rakk yi, suñu mag yi, ñëpp ñu ngi leen di beral nuyu, di leen jaajëfal. Ba bés bi teroo ba léegi, wax dëgg neex Yàlla, liggéey bu mucc ayib la ñu liggéey ci waajal bés bi. Kon ñu ngi leen di jaajëfal. Bu bés bi yegsee fii tey, am naa yaakaar ne ñëpp a ci jàpp, Gànjaay ak ni ñu toll, rawatina waa koñ bi. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla yokkute zahir ak baatin, Yàlla na ko Yàlla def yaara bi, barke Cheikh Moussa. Bu ko defee rek, programme bi nag, programme ngoon gi, parce que ci suba si, comme ni ngeen ko gisee, ñoo ko bokk gisandoo ci li nga xam ne mooy njàngul alxuraan bi. Ñu ko defee ba noppi, ci lañ wéyal li nga xam ne mooy cérémonie officielle bi. Sànq nag waa ahlu zikrullah ñoo doon yëngal. Gannaaw gi nag ñu bëgg a dugg ci li nga xam ne mooy conférence bi. Ñu bëgg a dalal benn jëwrin ci daara ji, muy jëwrin Ousmane Faye, di taalibe ci sang bi, waaye itam di rakk ci sang bi, ndax doomu baay la ci sang bi. Mu ñuy fàttali nag kenn ci yoonu murit, muy maam Cheikh Anta Mbàkke, ndax ngërmande bi nga xam ne am na ko ci digganteem ak Cheikhul Khadim, ñépp xam nañ ko. Moom la ñuy woowee borom dërëm ak ngërëm. Li ko waral nag mooy da ngay gis ne bu njëkk, wala boog noonu la jamono baaxoo, doomu baay seen diggante du doon ratax lool, rawatina koo xam ne leer bii dafa gànne ci moom, nga nekk doomu baayam nangul ko, yombul woon ci jamono. Te loolee la Cheikh Anta nangu woon, moo tax Cheikhul Khadim fay ko ba wis ko. Loolu nag suñu ko waxee rek mooy jëmm ji toog.
Loolu lañ ci dégg, ndax doomu baayu sang bi la, wëlbatiku sukka jébalu ci moom. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, loolee dotteeku woon ci ki nga xam ne moom mooy borom Gaawaan, Cheikh Anta, yal na dotteeku ci kawam yaa rabbi. Kon jëmb jooju la ñuy dalal di jëwriñ ci daara ji, jëwriñ Ousmane Faye. Conférence bi nag, thème bi thème d'actualité lay doon. Jamono am naa yaakaar ne umpul kenn, ndax réseaux sociaux yaa ngi fii, lépp lu waay bëgg a xam yaa ngi koy xam. Ñu gis ne jamono ji bari na ay yàqu-yàqu lool, nit ñaa ngi rey nit ñi, agression yi bëri nañ, sàcc yi bëri nañ, jur sànni bëri na, fekk nit ci biir këram rey ko bëri na, dàqe nit ba mu dugg ci biir këram nga nangu war waayam, gis nañ ko fi. Ñu gis nekk na nag loolu te lu ci ëpp jeunesse bi lay doon, ndax boo xiyaasee wala nga xayma li nga xamante ne moom mooy seen at, du weesu 25 ans, 30 ans. Kon c'est la jeunesse. Te gannaaw nag jeunesse bi mooy espoiru réew mi ëllëg, ñooñu dañ leen war a préparer. Moo tax nag ñu bëggoon jëwriñ ci thème boobu mu daal di ñuy andil li nga xam ne mooy sabab bi. Lan mooy sabab yooyu yàq li nga xam ne tey dem na ba day mel ni sadisme bi nga xam ne tey day animer jeunesse bi, parce que dañuy am esprit sadique, parce que ni ngay tiimee nit rendi ko, loolu ku sadique rek moo ko mën. Loolu nag yéeme na. Ñu bëggoon tey nag mu dimbale ñu, lan mooy sabab lii, gannaaw gi itam lan nga ñu mën a dimbale ci li koy saafara ngir ñu mën a dox jëm ci loolu, ngir bu munta jeex itam, ndax du jeex, aduna baaxee noonu, waaye itam mu wàññeeku, waaye itam ñiy dégg kàddu gi buñ ko jëfee xëy na loola du leen dab. Loole nag lañ bëggoon waxtaane tey ak jëwrin Ousmane. Kon nag dañ koy daal di jox kàddu gi rek, incha Allah, daal di koy may rek 30 minutes mu yaatal ci thème boobu noonu, ñu daal di wéyal programme bi. Kon jëwrin, bismillah.
Cheikh Moussa Rasulullah Ñambela ilaha illallah Ñambela ilaha illallah ya la la Cheikh Moussa Rasulullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi lazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Allahumma sami'un alim wa anni kulla durrin sahsihi wa nawwir li qalbi waj'al lisanatan lisani wal fasaha fasahatan fasxi wa yaddid saxsahatan saxsi. Anta rahimu samadu rahmanu almuminu muhayminu manaan yakfir balaa'i wa jumlatal wabaa'i wa sux ilal ahdaai kulla daa'i. Anta rahimu samadu rahmanu almuminu muhayminu manaanu ixfir balaa'i wa jumlatal wabaa'i wa sux alal ahdaai kulla daa'i. Anta rahimu samadu rahmanu almuminu muhayminu manaanu ixfir balaa'i wa jumlatal wabaa'i wa sux ilal ahdaai kulla daa'i. Kon mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, gannaaw bañ sante Yàlla, jullil ko ci sangam bu tedd bi, xayrul xalqilaahi, xaatimul nabi, imaamul mursalin, ñu ngi gërëm radiyallahu taala anhu Cheikh Ahmad Bamba wa rahmatullahi alayhi Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Waaye itam ñu ngi nuyu xalif général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké.
Di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd ànd ak wër, mu nekk ci ba ca kanam a kanam. Waaye noonu tamit lañ ciy tegee xalif général des Yàlla Yàlla di Seydina Aliou Cissé Njàmme borom daaru. Waaye tamit di ci teg Cheikh Aboubacarin Sadiq Faye mii nga xamante ne tey lu yëngu rek moom. Mu doon gaynde boo xamante ne jàmbaarul islam boo xamante ne bu amutoon Gandiaye kon Gandiaye dina demee neneen. Ndax Cheikh Babacar dafa fekkoon Gandiaye ci guddi yoo xamante ne wallahi bu dikkutoon ku tëdd noonu ngay jaaree yeewoo barzaq, waaye doo yeewuwaat ci àdduna ji. Loolu nag suñ ko waxee, ñi may dégg xam nañ li may wax nii bu baax a baax. Ndax koñ wii ñu nekk nii tey, tur wi turub ceddo la, muy Toko Ndama la ñuy wax. Kenn ci góor yi fi nekk dëkk ci kër gii, moom moo yattoon ab toolam, bind ca Daaru Salaam, samp ko ci gox wi. Soppi na tur wa, comme Toko Ndama lañ defoon, mu soppi ko def ko Daaru Salaam. Kon bu Seex Babacar dikkee ci dëkk bi, ñu ne fan la juddoo, mu ne Toko Ndama la juddoo. Ñu xalaat góor gi Yusu Jonn lim defoon atam, ñu ne lan la bindoon ci tableau ba, ñu ne Daaru Salaam. Ñu ne Seex Babacar lim yor di ko woote lan la, ñu ne la laa ilaha illallah ak secret ba. Kon wax dëgg fa neex Yàlla, lu bokk lu ne nuru. Kon mel na ni mag ñi lii nga xamante ne takk na fii tey ci koñ gi, gisoon nañ ko njëkk laataa lii di xew. Kon sang bi, jërëjëfal nañ la bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, di la bàyyeek Yàlla. Naa lii ngay naal ci yoonu Cheikh Moussa, yal na la Yàlla kattanal ba nga àggale kook jàmm te àggale kook sago. Waaye ñu ngi jaajëfal tamit mboolem waa dëkk bi, li ko dalee ci imaam yi, li ko dalee ci kilifa aada yi, ba ci kilifa diina yi. Ñu ngi gërëm ñi nga xamante ne ñoo nekk ci wàllu administratif bi, nga xamante ne jaar nañ fi suba def fi liggéey bu am solo. Kon jaajëfal nañ ñëpp, sant nañ ñëpp, waaye tamit gërëm nañ ñëpp. Di wax ne ku lim doo juum, waaye da ngay am ñoo bàyyi. Kon saxaar boo tuddee bopp bi rek, tudd nga wagon yi ca des. Noonu la ko ku baax ki di waxee. Waaye tamit di jaajëfal jawrin bii nga xamante ne moo nekkoon suñu wët, di jawrin Njool Fay, ci thème bu am solo bii nga xamante ne xalaat na ko ba yëkkati ko teg ko suñu loxo ngir ñu laaye ci biir jaam ñi. Ndax Alxuraan moo ñu ko sant, addiinu an-nasiha. Mu ne diine laayante biir la. Laayante biir nag suñ ko waxee, dafa am ay fànn yooy jaar. Laayante biir sa digganteeg téereb Yàlla bi, laayante biir sa digganteeg jaam ñi, waaye laayante biir sa digganteeg sa borom. Kon laayante biir sa digganteeg jaam ñi mel na ni tey bokk na ci jotaay bi. Ndax li xew tey ci àdduna, su ma déggee bu baax, daa mel ni yàqu-yàqu jamono nga ma wax. Kon laayante biir sa digganteeg jaam ñi am na solo ci biir bi. Buñ nee laayante biir sa digganteeg téere Yàlla ji, mooy sun borom dafa wax ne aatiwu llaaha wa aatiwu rasul wa ulil amri minhum. Waaye nag fa in tanazaxtum fi shay'in farudduhu ila llahi wa rasulihi. Kon nag laayante biir ak sa digganteeg téere bi. Waaye buñ nee laayante biir nag ak sa digganteeg sa borom, fi nga xamante ne mooy daj dëpp gi, kooku nag Alxuraan wax nañu ko. Ndax jaam warul xam kenn ku dul boromam. Jaam warul xëy suba ba ngoon jot di dox ci lenn lu dul boromam. Waaye jaam warul yëg wala muy dund lenn lu dul Yàlla. Kon tamit boobu am na cër ci bés bi. Kon nag ñu def ko xayra kalaam maa xaala wa dalla, lu tuut lool te bëri njëriñ. Ndax jaam ñi tey yàqu-yàqu bi ñu ñëpp ko gisandoo. Bokk na ci mooy reyante gi.
Te yonent bi waxoon na ne ñaari jullit dong buñ jotee ba jàppante am ca, mu ne ba reyante am ca, ki ñu rey dana dem safara, waaye ki rey tamit dana dem safara. Biñ ko laajtee wax jooju lu ko waral, daf ni ki ñu rey yéeneem moo doon rey, waaye ki rey tamit yéeneem moo doon rey, kon ñaar ñoom ñëpp safara. Mu mel ni reyante gi nag bëri na lool tey ci jamono ji, waaye dama jàpp ne lenn dong moo manqué ci ñoom, muy tawhiidu illaahi. Ndax di xool nit ki di ca gis Yàlla, sañ nga caa def leneen lu dul Yàlla ba mu des di ko rey. Waaye tey loolu noonu nekk na la nga xamante ne ñépp a koy jooy, ci kilifa diine yi, ci kilifa aada yi, ba ci population bi, ñépp a ngi koy jooy, kenn xelam dalatul. Waaye nag war nañoo xam ne liy dalal xelab jaam ñi du lenn bu dul ñu dellu ca Yàlla. Lii rek moo mën a dalal xelab jaam. Jaam ñi ak niñ toll, buñ delloo ca Yàlla rek problème dootul am. Ndax sang bi day faral di wax ne jaam ñëpp buñ maasee woon xam Yàlla, ku yëkkati yar sa bopp nga koy dóor. Loolu nag gindeeku moo koy maye. Su ko defee bokk na ci li nga xamante ne point la yu am solo yoo xamante ne tey jamono ji loolu rek la soxla. Tant yi lii rek moo ci war di xew, waxtaan ak jaam ñi, ndax askan wi mooy population bi, buñ defaroo adduna bi defaru, waaye population bi yàqoo rek adduna bi yàqu. Te tey kuréel yi nga xamante ne ñoom ñoo siixloo def safaan yooyu, ñoom ñoo siixloo wax jëf ju safaan yooyu, ñoom ñoo siixloo jël ay jaam di leen weer comme niñ koy defee ci réseaux sociaux yi. Ku nekk rek da nga yàkkamti sa morom def benn tojaange ba nga yëkkati ko, partagé ko, aji ki nga xamante ne moom moo ko mën a partagé dans 24 heures, àdduna wëndër këpp yëpp jot, nga fexe ko koo yot ngir mu jot ko. Lii ban sens la am? Lan la mën a yokk jaam bu dul wàññi ko? Su ko defee nag mbooloo mii nga xamante ne moom la sang Cheikh Ababacar yor ci Gandiaye, Cheikh Moussa yor ko, mboolem sang yor ko fañ nekk, ñu tuutal leen lool, desal leen ginnaaw, jàpp na ñoom ñoo yor safaan, wala di leen doyadal, wala di leen diingat, di leen saa ay kaddu yi nga xamante ne bir na leen ne lii ay waxi kese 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 neen la, waaye xam nañ ne dëgg gu weex fur lañ yor, gu set wecc lañ yor. Su ko defee nag nekk na mbir ma nga xamante ne jaam ñi ak niñ toll, gannaaw bañ ko waxee ba ñépp dëgg ko, dañuy fexe rek ñu dox ca kàddu ya. Ndax wax ci lu mu bëri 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 te jëfewuñ ko, daanaka amul solo. Te tey mun naa ne ñépp a ngi wax, àdduna bi ak niñ toll, fi mbir yi jaar ba am, fa lañ jaaraat ba wax ko, waaye safaarawul dara, dara defaroogul. Waaye nag tey na jaam yi delloo tem ci Yàlla, def ko waxu Seex Ibrahima Fall gi, faxfirloo ilallah, dëpp leen dellu ci Yàlla te bañ a gëstoo, ndax santaana bi Yàlla la. Mu ngi koy wax ci suratul Wal Fajri: yaa ayyuhan nafsu mutmainna, irji'i ila rabbi radiyatan mardiya, fa duxulil ibadi wa duxulil jannati. Mu ne yow borom bakkan bu dal bi, na nga dëpp dellu ci Yàlla, mu gërëm la nga gërëm ko, bu ëllëgee nga dëkkaale ak moom ca àjjana ya. Dëpp dem ci Yàlla jooju nag dafa am nuñ koy defee. Nañ koy defee nag, Alxuraan moo ñu ko tegtal. Alxuraan moo ñu wax ne ci aaya buñ xam: ittaqulaaha, na ngeen ragal Yàlla te gëm ko lool, te ngeen uuti wasila ga nga xamante ne dana leen yóbbu ci moom. Yaa ayyuhallazina amanu ittaqullaaha wabtaxu ilayhi wal wasila wa jaahidu fi sabilillahi aw fi sabilihi. Gëm leen Yàlla te ragal ko te uut ku leen yóbbu ci moom. Su ko defee nag jaam ñi yaakaar nañ ne ponk imaan yi waxoon nañ leen ko ni ñuy gëmee Yàlla. Ragal Yàlla nag, ittaqullaaha haqqa tuqaati wala tamuutu in antum muslimin. Ragal leen Yàlla dëgg-dëgg ragal, balaa bu leen dee mukk te nekkoo leen ay dëgg-dëgg jullit. Kon mu mel ni ragal Yàlla jooju nag danga koy def njëkk doog a uuti wasila. Moo tax ragal googu bu wëree ba mbir la ne kii ragal na Yàlla, mooy dëppook aaya bi: yaa ayyuhan nafsu mutmainna.
Kon dafa mel ni sa bakkan dal na, ndax Yàlla ñooñ la woo: yaa ayyuhal lazina amanu, yaa ulil albaab, yaa ayyuhal naas. Gis nga nam ko tëddee. Waaye nag dafa seppewaat ci biir ñooñu nafsu mutmainna, borom bakkan bu dal bi. Nit ki nga xamante ne bakkanam dalagul, lu ngeen ko mbaal ba yóbbu ko ci Yàlla, wallahi dana delluwaat def safaan. Nit ki nga xamante ne bakkanam dalagul, munoo leen fexe mukk ba woo ko ci leer gii ngeen di tàllal jàng. Kon nag bakkan gi dal moom la ñuy tewoo, yóbbu ko ci boromam, xamal ko boromam, mu gis boromam di ko jaamu te du ko bokkaale ak dara. Lii la Cheikh Moussa indi tey ci jamono. Lii nag kenn du ko xam di jàkkaaroog sa moromum julit wala sa moromum jaam comme yow, ñu bind ko niñ la bindee, ngay yëkkati paaka di ko tër di ko rendi. Lii nag duñ ko def ci jaam mu yëg ko bu baax, di jàkkaaroog moromu jaamam di tasaare ay vidéo moom, di ko partager ci réseaux sociaux yi, wala muy toog di yàq deram. Kon lii bir nañu ne moom manqué tey ci jaam bi. Waaye nag ni ñuy def ba mu saafaraw du lenn bu dul jël suñu bopp jox Yàlla, jaar ko ci wasila yi, ndax wasila dees ko desal ginnaaw. Cheikh Ahmadou Bamba dafa wax ne: fa kullu man lam yataadab samaanan ala yadi sayxi fal yalxal mihaana. Ku dund sab diiru jamono te yaruwoo ci ron sang bu mot sëriñ di yare, balaa ngaa dee da nga dajeek ay coono. Te li annamal qadimal seexal mursida fa sayhu seytaana xay su xasada. Ku ñàkk sëriñ bu la munta yóbbu ci Yàlla, fu mu la jëme seytaane la. Waaye nag waxaat na ne: wa man tawasala bi waasilil wasal wa man tawasala bi xaqsilil xasal. Ku jokk ci ku àgg da nga àgg, waaye ku jokkul ci ku àgg faw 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 doo àgg. Waaye nag ci biir loolu dafa am kàddu gum ko tëjee, muy waxtabil rijaala xabla suxba wala tusayid umran aw zahraba. Fii nag la coow li lépp nekk. Képp kuy taaliba Sëriñ Tuubaa, nga bëgg lu la leer, nga bëgg lu la wóor, bàyyil ma xel aaya bi. Mu ne na ngeen def recherche bu baax ci sëriñ si ngeen di jokk. Kon ban sëriñ lañ war a jokk? Ndax ki sant Mbàkke la, wala ki sant Si la, wala ki sant Ñas la, wala ki sant Laay la, wala ki sant leneen la? Déedéet, duut lii de, duut lii de. Ci lim sant yi du sant yi jëmul fenn fa Yàlla, fii la yem. Moo tax woykat ba loolu la woy, mu ne murit aji namm la gu jëm ca Yàlla. Mu ne borom Daaru Siise woote na jëm ca Yàlla. Te Serigne Touba yoonam ji bi mu koy sos wootewul woon murit de. Murit damay faral di wax ne baaxut. Li tax murit baaxul mooy murit aji nammel kese la. Xaj biy dem murit la, dafa namm, am na fu mu namm jëm. Mbaam bi murit la, dafa namm, am na fu mu namm jëm. Mboolem jaam ñi ak niñ toll ay murit ba bii kenn mënu cee génne sa bopp. Ku doon murit looy doon, lan ngay doon laa xamut. Waaye nag li Bamba woote mooy muridullaahi, ñi namm jëm ci Yàlla. Ñii la jamono soxla tey. Sëriñ bi yaa ngi jokk ci moom ren ba déwén. Saa boo demee mu ne la sant ba nan la, nga ne ko Fay wala Jóob wala Si wala Ñas. Naka njaboot ba, nga ne ko jàmm rek. Naka ndongo yi, nga ne ko jàmm rek. Lamb sa poos, yëkkati addiya teg ko ko, ne ko Mbàkke ñaanal ma, wala Ñas ñaanal ma, wala Si ñaanal ma, mu tufli la nga jug dem. Tuflitu kese lan la ko jaam di doyee? Lu jaam di doyee tuflitu kese amul njëriñ. Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru da doon wax naan ngërëmal jaam amul solo, ngërmande Yàlla moo am solo. Moo tax Baye Niass wax na ko ci mbiram, nee na leen yow taalibe bii nga xamante ne dangaa am sëriñ, sàkkul ma ngërmande Yàlla laataa ngaa sàkk ngërmande sëriñ bi. Boobu nag ba muy wax dafa defoon exception, sëriñ gu mot sëriñ bokk ci woon. Mu ne na nga sàkk ngërmande Yàlla ba noppi. Moo tax sang bi ñun ñi jokk ci sang Cheikh Moussa yépp, billahi wa minallahi, laataa ñu ñoo xamal Yàlla am nañ ngërmande Yàlla. Ndax dañ koo wax ne ko aslamtu nafsi lillahi rabbil alamin, jox nañ la sunu bopp, waaye Yàllaa tax ñu jox la ko de, Yàlla dong nga tax. Kon kuy këpp kuy jébbalu dañ laa war a naa firil baat gi ba pare. Boo nee aslamtu nafsi, ñu ne la mooy joxe nga sa bopp, ñu ne la continuel nga ne lillahi rabbil alamin, ñu ne te Yàlla rek a tax.
Kon bu la sëriñ bi wanee sa bopp, gisal sa bopp te jug won ko ginnaaw. Bu la sëñ bi nee julli, ba ko fa. Bu la sëñ bi nee woor, ba ko fa. Bu la sëñ bi nee natt mbirum koor, joxe asaka, ba ko fa. Lenn rek la sëriñ bi mun a jox nga téye ko wéy ca moom, mooy laa ilaha illallah, mu tijji la ca sekara ba nekk ci biir. Lii bu amul rek, Cheikh Moussa mu ne amagoo sëriñ, ab soppe rek nga am, ab xarit. Ak bëri ñu am xarit tey ci jamono, ak bëri ñu am ay xarit, ñu bëri ay xarit dong lañ am. Muy Mbàkke Mbàkke, muy ci Siib, muy ci Ñas, ñépp képp koo xamante ne jokk nga ci mbooleem sant yooyu te latte woo leen Yàlla bañ jox la ko wala xamaluñ la Yàlla, say xarit dong lañ, say xarit dong lañ. Li tax mooy sant bi doo ko yóbbu sa kër baay, alal gi doo ko yóbbu sa kër baay, soxna yi doo leen yóbbu sa kër baay, dara doo ko yóbbu sa kër baay. Ma ne bu faatoo dañuy jël alal bi jox ko doom yi, miiras kër gi séddale leen ko, yére yi ñu jël ko jox ko jege ñaale yi. Yow lan ngay yóbbu ci sëriñ bi? Te buñ koy denc duñ la dencaaleeg moom, jiitu na la, fan la lay xaar, yaa ngi fi des, fan nga koy fekk? Lii moo tax ta bàyyi xelam. Kon jaam ñi, sang yi nañ leen wax liñ leen xamel te bàyyi leen fi, ndax sang bu mat sang day jël jaam yóbbu ko ci Yàlla ba mu àgg mu jóg digganteem ak boromam. Ndax faxrifuuni la Yàlla wax, xablan taxbudun, fa in lam yaxrifuuni fa kayfa taxbudun. Xam leen lu jiitu ngeen di jaamu, bu ngeen xamul mënoo leen jaamu. Sëñ Daam Abdourahman Lo wax ne fa kayfa taxbudu man laa yaarifu bi asmaai wa sifaati wa zaati. Naka ngay jaamoo Yàlla boo xamante ne xamoo ko ci turam, xamoo ko ci meloom, xamoo ko ci jëmm? Mu ne ko jaamu jooju nga koy jaamu, na nga jàpp ne pënd la gu ñuy jiri, neen la, doo ca am peyor àdduna ak àllaaxira, doo ca am peyor. Kon lii ñu nekk mooy dëgg. Ku ci ñëw ak ku ci ñëwul, ku ko dégg ak ku ko déggul. Sànq maa ngi tijjee samay kàddu di wax ne sëñ Aliou Cissé, xalif général de Yàlla Yàlla, baat la bu ñu war di fësal. La tax loolu mooy dañ cee tumuranke woon lool, jamono metti woon na lool. Axlu Mbàkke bedd ñu, Ñas bedd ñu, Si bedd ñu, nañ ko wax, Laay bedd ñu, lépp bedd ñu. Ndax lan suñu waxee loolu mooy képp koo xamante ne yaa ngi bokk ci tarixa yooyu, dañu naan Yàlla Yàlla, yéen ban tarixa ngeen bokk? Kon ñooñu génnee nañ la ci seen bopp. Tuuba tey la neex ñu dugg fa, waaye jamono génnee nañ ñu fa. Ci Sëriñ Muntaxa lañu amee indépendance. Yàlla Yàlla yi ci Sëriñ Muntaxa Mbakke lañu amee indépendance. Waaye nag indépendance ci sa diggante jaam ak sa moromu jaam dong, billahi wa minallahi. Waaye indépendance bañ xamee Yàlla lañ ko am. Kon nag moo tax dañ cee war a fier. Sang baa ngi koy wax léegi, ku nanguwul Yàlla, Yàlla di seytaane, seytaane wala yaxsi billahi. Ñaari kuréel yooyu rek a fi nekk nag, Hizbullah, xisbu seytaane. Kuréel bii jëm ca Yàlla, kuréel gii jëm ca seytaane. Te xisa bi biñ koy nettali ca Xelkom, ñu ne buñ dikkoon di laajte, ñoom saa buñ liggéeyee ci toolu Serigne Saliou ba noppi ca Xelkom, dañuy beru di waxtaan Yàlla, di dimbali jaam ñi, di leen laayee biir, di fexe ñu dañ ci réer gi nga xamante ne moom la réew mi baaxoo. Bu seen morom wala koo xamante ne bëgg naa dem ca loolu, day dikk di laajte lan lay tegtaloo, ana ñuy wax Yàlla, ana ñuy wax Yàlla, ana ñuy wax Yàlla. Ñu ne la xanaa yéen Yàlla Yàlla ngeen di laajte? Mu ne ko aha kay. Mu ne ko ñoom ñoo nekkee fee. Sant Yàlla. Kon Yàlla jooju moom lañ xëy, moom lañ gontu, moom lañ njëlbeenoo te fas yéene koo mujjee. Kon nag ci la ñuy woo mboolem jaam ñi ak niñ toll, mboolem dëkk bi ak niñ toll, mboolem àdduna bi ak niñ toll. Te ñu xam ne yàqul kenn, xam Yàlla kenn du ko def di dellu ginnaaw. Coow lii ngay dëgg yëpp, saafara bi lenn rek moo ko mën a def, muy xam Yàlla donc. Ndax yonent bi wax na ko ci hadiis: man arafa nafsahu arafa rabbahu, man juy la nafsahu juy la rabbahu. Ku xam sa bopp da nga xam sa borom, waaye ku réere sa bopp di nga réere sa borom. Kon nag mel na ni jaam ñi réere seen borom dong lañu def, jiital ci seen bopp. Réere Yàlla gu métti moo tax jaam ñi xameetuñ lu njafal ba mu suur ak lu dee ba néew yi. Sëñ Tuubaa nag dafa waxoon ne dinaa yeesal islaam ba mel ni maa ko sos. Ndax tey jamono ju nekk sun borom dina yebal ab ndaw Mu dikk yeesal si, beesal si mbir mi. Li ko dalee ci maam Adama ba ci Ibrahima ba ci Muhammad Rasulullah mi tey, seen dikk yépp mooy yeesal. Ndax islam gi yàgg na fi, nekk fi. Yonent yi indiwuñ fi islam, Adama indiwu fi islam, Muhammad naka noonu, Yusufa naka noonu, keneen ak keneen naka noonu, Musa naka noonu. Kon liñ def mooy dañoo ñëw yeesal ci islam. Ndax Ibrahima loolu la waxoon moom bi nga xamante ne dem na ba gis réer bi, mooy lii xew tey ci jamono. Ñuy faral di wax ne jaam ñi tey ku ci nekk am na koo def sa xol, def ko muy mbërëb làmb di ko jaamu. Cheikh Moussa ne xërëm ya woon ca Makka, boo jamoon pënday gën, waaye xërëm yii ma fekk ci Soodaan, boo jamee deretay gën. Kon Ibrahima ba nga xamante ne gis na réer bi mu metti lool, dafa wax ne: yaa xawmi, yéen samay ñooñ, inni naka man Ibrahima bari un ku set laa mimma ci la nga xamante ne tusrikuuna da ngeen ko bekkaale. Wajaxtu te jubale naa wajhiya sama jëmm lillazi jëm ci Yàlla mi nga xamante ne fatara moo bind asamawaati asamaan wal ardi ak suuf xanifan di ko sell. Kon réer moo waraloon Ibrahima wax loolu, ndax nee na dafa gis baayam ak ñoñam ñu nekk ci réer bu tar, nekk di jaamu xërëm, mu dem di weetal Yàlla, di weetal Yàlla, di weetal Yàlla, ba suñ borom woon ko biddiw. Ci ab guddi la ko defee. Buñ nee guddi nag, tekk bi mooy faral na ci lëndëm la, mooy lëndëm gii gaa yi taxaw, mooy guddi gi rek. Dañ la koy léebu ne la guddi la woon, waaye tey da ci tey ci àdduna nii ngeen ko mën a déggee comme nopp yi dégg ko, mooy réer. Réer aji lëndëm la, lëndëm la. Ibrahima ba nga xamante ne mu ngi wër boromam, mu won ko biddiw, biddiw daal di suux, mu ne fala maa afaala sopp ma li nga xamante ne day daal di suux. Mu won ko weer, weer daal di dem, mu ne soppul tamit li nga xamante ne day daal di dem. Ñu won ko jant baasi xatan muy rey rey, xaala moom Ibrahima mu wax: haala haza rabbi, lii mooy sama borom. Falama afaala ba loolu daal di sooxe, mu wax na: yaa rabbi, yoo sama borom, la in lam yahdini, soo ma gindiwul, la akun nanaa danaa bokk al afilina ci woy réer ña. Ah, kon nag mel na ni lépp lu jaam di gis muy fàddu du wut moom. Moo tax bi dongo yi dikkee ci sang bi jox ko seen bopp te muy dëgg ci ñoom, mu joxaat leen kurus gi di leen wërloo seen bopp ngir ñu mun a gis seen bopp, te muy taxawee maqaama huwa, maqaama Yàlla goo xamante ne du am benn sikki sàkk. Kon daa mel ni moo dëppook loolu Ibrahima defoon tey. Su ko defee kon loolu ñu bàyyi ko xel te xam ne jamono ju nekk dina am réer, waaye faw suñu borom yebal ab keno boo xamante ne day dikk ci jamono bi di yeesal. Jaam ñi buñ ko nangulee mu dindi fi réer, bu ko jaam ñi bañalee moom mu texe. Suñ borom bu defee ba nga xamante ne tëna mu alak xeet wa comme nam ko defee ci yonent Yàlla Nuux. Ba nga xamante ne réer gi métti na, daf koo yettuloo gaal ne ko seeyal, ndax boobu réer gi métti na. Waaye ba mu yettee gaal gi, kii nga xamante ne mooy Kalxaan di doom ci moom ak jabaram dañ koo gàntaloon ne duñ dem. Ba tax na tey ñu ngi safara. Boo ñëwee ci yonent bi, ay mbokk deretam ñoo ko doon xeex, yàqu-yàqu yi ñoo ko doon def ca Makka, ñoo ko génne woon Makka, ñoo ko taxloo woon lu bëree bëree bëri mënu ko jaayante foofu. Kon bi nga xamante ne dem nañ ba mbir mi métti, suñ borom def yonent bi muy kenn boo xamante ne dara du ko jëli, ndax kaddu googu la doon yëkkati bi muy dindi xërëm yi ca Makka. Qul jaa al xaq wa suuxa al baatila inna al baatila kaana zahuqa. Dëgg fu mu dikkee, lii nga xamante ne mooy kàcc day daal di fàddu. Kon su ko defee lii nga xamante ne moo xew ci réew mi tey, buñ ñu nangulee danañ ko dindi ba mu jeex takk. Lan mooy ñu nangul ñu nag? Mooy ñu joxe seen bopp te Yàlla rek tax. Ñu yóbbu leen ci ki tax ñu joxe seen bopp, ñuy jaamu seen bopp te duñ ko bokkaale ak dara.
Ndax laa ilaha illallah gii nga xamante ne moom la Cheikh Moussa yor di ko joxe jaam ñi, mu nekk li nga xamante ne moom la ndaw ñi di wirdu ci kursi, du lenn luy yàq jaam, luy defar la kay naam, waaye du yàq kenn. Dàq la ak saxal la ngay dàq nga boole sa bopp. Kon kooku bu demee ba àgg dootu fi gis boppam, te ku fi gisul sa bopp doo fi gis sa morom, te ku fi gisul sa morom doo yëkkati safaan mukk di ko jëmale ci ñoom. Kon mel na ni ñu ngi xaabaabal, waaye nag ay kaddu soññe dong la, ay kaddu laayante biir la, ay kaddu dimbalatante la. Ndax jamono ju ne saa su ne day baax saa bu mbooloo mi teewee nga dimbali leen ci li nga xamante ne santaate bi Yàlla la, jiital ci sunu bopp ba noppi laawaale ci jaam ñëpp ak niñ toll. Ndax nekk na loo xamante ne comme ñoom noppee wu ñoo bàyyi, buñ noppee wax, bu leen Yàlla fayee seen jëf du leen gënal àdduna te du leen gënal àllaaxira. Waaye ñun nag bu ñu Yàlla fayee wax ji danañu doy àdduna, danañu doy àllaaxira. Kon bég nañ bu baax, kontaan nañ ati di leen jaajëfal, di wax ne fii ñu teg suñu tànk foofu la, na gën a yokk. Ay ndaw lañ, nañ jox suñu bopp Yàlla, bu ëllëgee mu teel ñu suñu mag. Sang bi day faral di wax ne Yàlla du la bàyyi mukk ba nga am 63 ans wala 45 ans jëm kaw mu doog laa jox lii. Mu ne fu ngeen déggee ne ab ndaw a ngi ne, mu ne dagg leen te topp ko, te xam ne Yàlla du yónni kenn ku dul ab ndaw. Ndax lii mu yor ndaw a ko mun. Temps wii ñu toog nii di waxtaan, boo indi woon mag bu nga xamante ne yor na 63 ans, munu ko yaatalee nii. Waaye tey nag niñ koy camoufler mooy lan? Dox seen ndaw ba nga xamante ne jeex na ci safaan, ci lu dul dëgg, di gàntal leer gi, di gàntal ndaw ñi bugg a dem ci Yàlla. Bu ëllëgee ñu bugg a jël seen mag jox ko Yàlla, Yàlla gàntal leen. Ndax tubaab bi rek boo amee 60 ans dem nga retraite, te am na poste yoo xamante ne boo ca nekkee, boo demee ba kattan gi commencé wàññeeku, dañ lay changé indi fa ndaw. Segam àddina moo bëgg lu baax, masata Yàlla mi sàkk àddina moom ñi fi nekk di bëgg lu baax. Kon nañ gën a góorgóorluwaat bu baax, gën a takkaat laxasaayu, gën a bàyyiwaat xel jamono bu baax a baax a baax a baax. Dara bañ ñoo yóbbu. Li fi nekk ndimbalab Yàlla moo lay dimbali, waaye yàqu-yàqu yi xew, ku taxawul ak baatab laa ilaha illallah, ku taxawul ak tawhid gii Cheikh Moussa dënk ñu ci mujjanteli kàddoom, wallahi sa mujj mun na dëpp ak waxu Cheikh Moussa bi. Ndax waxoon na ne ki ko njëkkee jaaxaluma, waaye ko ko mujjee moom a jaaxal. Kon nag lii bëri na ña nga xamante ne njëlbeenoo nañ ko, waaye faatuwuñ ca. Kon nag ñu ngi gàttal di yemal foofu kàddu yi, di wax zalika xayrun, zalika min ayatillahi. Fa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa barakaatu. Waaleykum salaam. Cheikh Ousmane, kaddu yi matale na, jotale na. Kon yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp, ndax loolu moo am solo. Mag ñi bu ñuy ñaan, bu ñu déggee kaddu yiw, dañuy ñaan Yàlla dégg, waaye itam topp. Topp ga nag mooy li nga dégg nga jëfe ji ko boo bëggee jariñu. Kon li nga xam ne noonu la ñu mën a tënkee ci benn kaddu bu gàtt rek, kaddu Baay Ousmane yi, mooy maanaam ku fooy sa ndaw sama réer, te loolu mooy dëgg. Fooy sa ndaw nag li mu làmboo bëri na, bëri na. Li tax mooy dama koy faral di léebu jamono ju nekk, saa su nekk. Bi ñu juddoo dañuy dégg ñu ne toll ci ndaw dox ko aayu, waaye bi ñu Yàlla wanaleeg Cheikh Babacar, Cheikh Moussa Cissé, ci ngay xam ne la Yàlla wax ne ci Alquran ne bu ngeen koy jàng dee leen ko setantal. Noonu la kaddu yépp mel, noonu la lépp looy xool, lépp looy dégg war nga caa am setantal, ndax boo ca amul ak gindeeku mën nga juum. Kon bi ñu gindeekoo ci Yàlla la ñu setantal kaddu yi ne bëri na ko koy wax, soo nekkee ndaw dégg ko da nga torox tot fii balaa ñoo jëm fële, te fee lay gën a méttee. Ndax bu dee ci saayir képp nga ne toll ci ndaw dox ko aayu, Boo bëggee tekki, tekki teraanga àdduna gi, wallahi azim, boo góorgóorluwul, bu nekkee tëdd ak nelaw, toog ci place waxtaanukaay yi naan ataaya, dama jëmale ko déwén rek nga koy, wallahi azim, da nga toog, da nga toog ba màgget. Ña nga xamante ni ñoo la doon romb, ngay naan ataaya, naan foye sa ndaw aayul, ñoom ñooy wëlbatiku ñëw di la may njëgu ataaya ba nga doon ataaya. Moo tax bëri na fi ñoo xamante ni jamuñu mag ñi, waaye bëri na koo xamante ne nii mu jëm, wallahi azim, yaa ngi koy yërëm, waaye boo laajte woon ña mu jamonante woon, nga xam ne xakka saa kaddu googu la toppoon moom. Fu mu gën a baax la koy takk, lu mu loo xamante ne ni xale yi ñu ngi koy def rek, xakka saa day yey ci moom pour moom mu def ko, parce que dafa jàpp ne ndaw la. Kon kaddu gi loolu laa dégg ci kaddu maam Ousmane ne kon ñun jeunesse bi bu ñu foyee suñu ndaw, ndax bu ñu foyee suñu ndaw rek dañuy sanku. Loolu moom wér na. Fii nag lañ koy tàmbalee balaa ñoo dem fële. Kon sant Njàmbe Cheikh Moussa bu wér. Li tax ñu koy sant mooy ci ba biir kaddu maam Ousmane junj na ko, te Cheikh Moussa wax na ko, nee na bu ko àdduna bi yëpp nanguloon dafay soppi suuf si lem. Kon yii ngay dégg di yàqu-yàqu jamono du xew nii mu xewe nii mukk ci àdduna. Bu ndaw yëpp joxoon seen bopp jébal ko Cheikh Moussa, lazi la ilaha illa huwa, yii ngay dégg ci ay yàqu-yàqu dootul am. Kon jaaraama Njàmbe Cheikh Moussa. Gis nga, dama koy wax, waxtaan naa ceeg moom lu bare bari, ma ne ko nit ñi duñu am taxaw seetlu, dañoo war di questionner wu, di cogiter ne d'ici 5 ans, d'ici 10 ans, où va le monde? Àdduna fu mu jëm? Dëgg la, yàqu-yàqu moom fii lay xew ba faw, waaye nii mu fose, nii mu garaawee, mosut nii garaawee. Ñuy seetaan rek. Te pourtant di profité di jaajëfal Cheikh Mahi Ibrahim Niass ca la mu doxe woon fële ca dëkk yële nekk ca guerre. Ba mu demee xakk saa dox na ba jàmm dellu si fa, ñu teere ko, mu talal fa drapeau islam, sigil fa Sénégal. Ma ne noonu mu ko defee itam, noonu lañ ko yittewoo ci mim réew. Ñaanuñ ko Yàlla, boo waxee dañ naan bul wax nangam, da ngay yéene wala déedéet, du yéene. Waaye boo gisee tey ci saay li tax tubaab yi raw ñu, moom ñoom dañuy toog fii di gis fu sori. Kon ñu ciy interpeller kilifa diine yi, lii nga xam ne mooy yàqu-yàqu jamono, ñoom am nañ ci part de responsabilité. Mooy nañu génn wax ak njaboot gi, nañu génn wax ak gouvernement, ndax kenn ëpp leen kaddu ci mim réew. 95% musulman. Kon am naa ne yaakaar ne bépp bërëbu kilifa diine suñu mankoowee def ko jumla, def ay conférence de presse comme ñi ko waa àdduna di defee, wallahi azim, yàqu-yàqu yi dina wàññeeku. Boobu nag mooy bu kaw bi, waaye bu biir bi nag moom mooy jokku ci sëriñ bu mat sëriñ, mu raxas sa xol, yéegal ko ci Yàlla, ba koy xool di ca gis sa bopp, ndax ci koo gis sa bopp doo ko def lu ñaaw te doo ko ko wax. Boobu moom mooy bu biir bi, moom la ñu Cheikh Moussa jox. Boobu nag ci la ñuy woote, moom moo waral tant bi. Kon loolu lañ dégg ci kaddu jëwriñ Ousmane yii. Waaw, ko defee nag kaddu gaa ngi noonu, du mun a gudd, dañu doon tënk rek ndax yaatu na, mate na te jote na. Kon ñi nga xam ne ñoo am xel, Yàlla ñooñu la waxal, ndax gis na fi ñi ko amul te waxu leen te woowu leen ci lii. Kon su ko defee, yow mi am xel, liggéeyal sa xel, liggéeyal sa xel te xam ne koom la bu la Yàlla jox, bul ko foye. Boo ko foyee, bu ëllëgee di nga ko rëccu. Lii mooy dëgg. Nit ñi nag nangootuñ ku leen wax dëgg, malheureusement. Fi mu ne nii, jotaay yi ñuy waxe dëgg, jotaay yu tumuranke lay doon, billahi wallahi. Jotaay yi ñuy yëkkati wantee nag, jotaay yi moom foofu la ñu yàkkamti. Man maay diw, man maay diw, lii laa def, lii laa def, loolu rek ngay dégg ci jotaay yëpp. Waaye jotaay buñ lay waxee dëgg, nga xam ne kii li muy wax sikkiwul ne dëgg la, boo ko lambee ci Alxuraan fekk ko fa, ci hadiisu Yonent bi nga fekk ko fa, ci waxu góor Yàlla yi nga fekk ko fa, booba da nga ciy joggi sa tànk, da ngay dem, da ngay xam ne arrangé wu la. Waaye nag mu arrangé la ak mu ñàkk laa arrangé, wallahi azim, dëgg rek ay mujj. Alxaq saabitun, dëgg rek ay sax, billahi lazi. Moo tax képp koo xam ne jox nañ la ko nga téye ko, bu ko sàggane, bu ko foye, dootoo ndaw. Kon li ñu Seex Musaa jox moo di dëgg te moo di Yàlla, kon nañ ko téye te xam ne moom mooy jariñ fii ak fañ jëm. Nee naa la lépp lu waay di ut te du jàmm, wallahi azim, dëgg boo ko amee da nga ko tegaat ci suuf ba am jàmm.
Te jàmm mooy lan? Jàmm moo di jaamu Yàlla. Jàmm mooy lan? Jàmm moo di baatub laa ilaha illallah ànd ak xam la mu lamboo. Loolu moo di jàmm. Te jàmm googu la ñu Seex Musaa woo. Bam ñu woowee itam naxuñu, woowuñu ci boppam, déedéet, dafa dégagé wu. Musaa amul, Yàlla am la ñuy wax. Bari na ko woote jamono boppam lay samp wala ay maamam. Moo tax waajalee bu woon ne sama maam diw, sama maam diw, sama maam diw, ku la ko wax ne ko yow loo niinal? Sama maam diw, bu dee sa maam diw la, ana lan nga niinal yow? Loolu mooy dëgg. Kon jërëjëfe Njàmbe borom daaru. Waaw, kon bu ko defee rek dañuy daal di gàttal noonu kaddu yi, ko defee waajal xéewal yi. Waaw, ëxlu zikru laa, ñoom Moussa ñu ngi waaj a ñëw, waa ëxlu bàkk suñu ñëwee ñu wéyal programme bi ci tudd Yàlla. Kuréel ndaw yi itam dana ñëw def seen prestation xasida incha Allah. Bu ko defee rek sang yi ñu ngi ñëw, ñu ngi ci yoon yi di ñëw, ñu ngi jóge Daaru, ñi ñu ngi jóge Ndakaaru. Incha Allah Yàlla na yoon wi sedd guy, ñu egg ak jàmm ak salaam, ñu dalal leen te wéyal programme bi. Ko defee nag foofu la ñuy daal di dagge kaddu yi, di leen wax ne asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kon bu ko defee rek ñu jóg waajal li nga xam ne kon ne liggéey bi ca waañ ba, xam naa ne soxna yi foofu dinañ ko yittewoo incha Allahu rabana. Jërë ngeen jëf.
Abonneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am di dox.